Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mère Fatou Diop.
Waaw, yaa Fatou, tey dañu ànd ak yéen ci li nga xamante ni si mooy coronavirus bi. Nan ngeen ko dundee ak feebar bi? Seen njaay ndax affecté na ko? Ndax yéen carrément li ngeen daan jaay yéen a ngi koy jaay, yéen a ngi gis seen bopp wala?
Déet, moom kay gisuñu suñu bopp nag, ndaxte fan yii yëpp njaay mi xaw naa arrêté, ndax feebar moom ci ñëpp lay laal. Waaye nan koy ñaan rek ci kàttanu Yàlla, Yàlla mi ko fi indi rek Yàlla na ko fi jëlee, ndaxte moom jaaxal na ñëpp daal. Waaye nag dañuy ñaan rek, ndax jullit ñaan rek la am, dañuy ñaan rek ci kàttanu Yàlla. Fi mu ne lu ci waay am rek xéewal la, ndax boo amee wér rek, wér le, sant Yàlla rek.
Yéen comme yi ngeen di jaay nii, xam ne ngelaw bi day ñëw ak yooyu yëpp, yéen lan ngeen xalaat ni moom ngeen war a def yéen it pour sàmm aar nit ñi?
Ah, xanaa di jéem a aar nit ñi rek. Bu ndikkee dana defar ba mu baax, dana jéem a defar suñuy bagage, li ci war a mbuus nu mbuuse ko, jéem a defar daal. Ba luñ toogee ba yàgg danay raxas suñuy loxo, nit ñu ko sant daal ñoo ngi ci. Waaw, di raxas suñuy loxo rek, di ñaan Yàlla rek ci kattanu Yàlla, Yàlla yemale ko fi rek ci lu gën a gaaw. Yàlla mën na ko te am na ko, yal na ko saa borom def. Waaye nag affaire yi moom ñëpp lay laal, ndax doo gisati kenn, ndax bu 5 heures la ñuy wàcc. Waaw, 5 heures rek ñu wàcc noonu, bu 5 heures rek ñu wàcc, bu subaa nu xëy si. Waaye lépp sant Yàlla, ndax bu ñu ne woon sax bu leen xëy si, nu toog ca kër ya bañ a xëy. Bu ñu toogee nag bu 5 heures ñu daal defar suñuy bagage rek dem ñibbiwaat ba suba. Fan yi kay moo wàññi ko na bu baax a baax nag, gisuñu kenn, gisuñu kenn, ñëpp ngi seeni kër, moo tax gisuñu kenn. Waaye dañuy sant rek, xanaa Yàlla dana ko gaaw a faj rek, yal na ko saa borom faj. Yàlla yàggal leen fi yéen it, ngeen yàgg fi lool te wér, Yàlla yokk xéewal ak wér. Yal na ko saa borom bool na ko boole ko waa Sénégal gépp ak mbooloom jullit ak bitim réew ak Sénégal fu mu yàgg daal, yal na ko Yàlla wéral ci ñun ñëpp rek. Ñun nag Yàlla nañ ci dégg rek doy, aar nu nag nam aare woon yonent Yàlla moom du ñaanal nu.
Si maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Umu Xayri la.
Waaw, Umu Xayri, tey yéen ñi nga xamante ni si yéen yëngu ci jaayu légume, jaayu salade, nan ngeen dundee li nga xamante ni si moom mooy feebaru coronavirus bi ak nit ñi niñ toogee?
Waa, sant Yàlla bu baax a baax rek, ndax moom boo xëyee rek am wér, sant Yàlla bu baax. Mel ni ñëw nag dañuy nangu xam ne ndogalu sunu borom la, te ndogalu sunu borom faaw ñu nangu ko. Mais nag bu nu xëyee lii sunu wërsëg danañ xëy jaay ko heure bi ñu jox nag, bu jotee dañuy wàcc dem ñibbi, kenn ku ne sa kër mooy jaadu sax. Mooy dëgg daal, man daal loolu laa gis. Mais njaay mi nag ñi ngi sant bu baax, ñi ngi góorgóorlu, kenn ku ne boo xëyee lii sa wërsëg yaa ngi koy jaay, bu wàcc jotee nga wàcc dem ñibbi sa kër, mooy lu jaadu daal.
Mais est-ce que ni mu meloon avant nii noonu la mel nii?
Non, changé na gaa, nam meloon moom ak léegi bokkuñu. Léegi moom changement am na, xam nga njaay mi demeewul noonu nam daan demee, xam nga rek yaa ma gën a xam.
Neexul tamit nga xëy bàyyi sa kër, sa njaboot ñëw taxawee nii, xëy doo jaay, loolu tamit def ciy.
Mais sant rek, nan naan sant Yàlla bu baax a baax, ndax xam nga njaayam nam daan demee demewu ko. Su demee nii dañuy comprendre, ndax xëy na lépp nag dina jeex incha Allah, léegi mu jeex sax, léegi mu jeex incha Allah.
Waa, gis nañu tamit li ñuy wax gant, masque, yooyu yëpp gisuñu ko ci yéen. Lan moo waral loolu? Dañ leen koo joxul wala da ngeen koo jëndul wala nu mu demee noonu?
Gaa joxuñu ko, ndax defe naa ci marché bi koroog jaar nañ fii ñii di ko wax, mais ñoom ñoo ñu waroon a jox gants yi ak masque yi ñu sol ko, boobaa ñu mën a protéger bu baax. Xam nga loolu mooy li jaadu daal, joxuñu ko def, mais nag jaadu na daal pour ñu jox ñu ko daal.
Waaw, dañuy ànd ak yéen toujours rek ci marché bi, dugg xool ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jaaykatu jën yi. Salaamaaleykum soxna.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur bi naka la?
Aminata Mbaye, Aminata Mbaye, jaaykatu jën.
Waaw, sa identité feeñ na. Kon nag te Aminata, tey dañoo ñëw ci marché bi xool ba xam yéen tamit li nga xamante ni si moom mooy coronavirus, nan ngeen koy dundee ci biir marché bi, ndax jaay gi wàññeeku na, ndax li ngeen daan am moom ngeen di am wala nan la demee?
Ah waaw, corona moom xam nga ni du xéewal, ba tax na am na yàq-yàq yu mu yàq yu baree bare. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo mën a aar tey sàmm jaam, Yàlla nañ si sàmm, muccal na si, muccal si tamit njaboot gi. Ah, Yàlla dàqal nu ko rek, waaye xam nga ni day yàq koom-koom. Boo déggee nag ñu dinu ñuy garder nit ñi, dañoo bëggal suñu jàmm rek. Jaboot nag jàmm mooy mbokkam. Waaye nag ma xamal ni la askan wi ñu ngi commencé sonn, su ñun baana baana yi ñu ngi koy yëg. Waaw, ndax depuis da ngay yenn saa yi man baana baana laa, da nga war a toog ba guddi ñu ne la jën sàngam génn na, mënatoo dem. Ah, responsabilité bi dal suñu kaw yëpp, ñu am suñu njaboot, te léegi njaboot ga xam nga ni ñëpp yemunu, nga ni sa njaboot toog leen, ñu bañ a toog, sa fit dootul dal. Kon kay corona yàqal nañu lu bare bare, lëmbe na àddina. Kon nag dañuy ñaan si barke mag ñu baax ñi, si barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam, Yàlla nañ ko Yàlla teggil, teggil ko sa réew moomu jóge
Gis nañ ni fii nga xamante ni si moom mooy Louga amaguñu benn cas coronavirus. Yéen a ngi ci marché bi aussi di gis nit ku nekk di jaay ku nekk. Yéen lan ngeen war a def pour xeex loolu nga xamante ni si aussi nan ngeen di protéger?
Waaw, ni ñu war a protéger woo, xam nga nit ku ñuul dafa dëgër bopp. Chinois yi danoo yaru, ñeneen tubaab dégg ndigal. Ñun nag ñun ñu war a gën a dégg ndigal, doxe sunnay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñoo gën a teggi lan wax, ndax tey jii ku mel na man, gant waroon na ma, masque waroon na ma, keneen ku fiy dugg. Kon xam nga peuple Sénégal, rawatina diwaanu Louga, Yàllaa leen musal na. Bu ñu doon wax moodu moodu fi la ëppee, waaye nag Yàlla suturaal nañu, ndax xale yi moodu moodu yi fi nekk tamit tey bu Sénégal jëmee kanam, ñi ko jëmale kanam si la ñu bokk, doole nañ si xar mi karaw. Kon nag ba nu Yàlla dimbalee ñun ñi nga xam ne dañoo bare moodu moodu ba nga xam benn cas génneew nu ko fi, ña ko amit Yàlla na ko Yàlla teggi seen kaw, ndax fii bu fi amoon dana metti, ndax lan wax yëpp jëfewu nu ko. Ñun ñu nekk si gën a nekk si marché bi mooy wàññi na koom-koom bi, ndax xam nga ni tey loo daan jënde 10, am na doomu aadama yoo xamante ni ñàkk te rek lan bëgg, ñu ngi koy jaayee 200. Lu ñu daan jaayee 200 ñu ngi koy jaayee 1000. Sunu xale ya nekk bitim réew di daan seen doole, wàcc seen ndey, wàcc seen baay, nekk sa àll ba ñu nekk fa nga xam ne tey jafe-jafe am na fa ban tëj leen fa, seen jabar yi dépense ban war a am jotuñu ko, nan leen war a yónnee yónneewuñu ko, ñooña daw nan ba jeex. Kon bu ñu ñëwee fii si marché bi day metti si ñoom, metti si ñun, noonu lañ ko dundee.
Maa ngi fi rek, ça va.
Tur bi nag?
Malick.
Waaw Malick, tey dañ laa fekk ci marché bi ngay jaay aussi ak période bi nga xamante ni si dañu ni nañu toog yemale lépp loo xamante ni si mooy déplacement ci coronavirus bi, looy wax ci loolu?
Waaw, corona bi de wax dëgg Yàlla ba mu commencé ba léegi moom njaay yi doxatul, ndax léegi heure bi ñu daan wàcc sax instant yi wàññi nañu ko. Waaw, léegi boo xëyee mais parce que doo jaayee sax am 1000 francs. Waaw, li ngay jaay da nga koy lekk, mais loo jenc sax léegi moom amatoo ko moom. Te man dëkk ma fi quoi, dama ñëw pour man Kaffrine laa dëkk.
Kaffrine nga jógee ba Louga pour daan sa doole, kon nag affaire bi laal na leen, lan ngeen di wax ci loolu?
Waaw, benn saa yi de moom comme que oto dematul, oto dikkatul, waaye benn saa yi moo tax mënuñu dem, moo tax ñu xëy bi ñu génnee jéem a jaay pour am lu ñu dundee quoi, ndax dafa métti, war a fay luyaas, war a fay facture ndox. Waaw, yenn saa yi moo waral ñuy génn di daan suñ doole ni ba ay 5 heures maa bi noonu ñu dem suñ kër yi. Waaw, wala ay timis la ñuy tëdd balaa ñuy yeewu mooy loolu.
Gis nañ ne liñ digle Malick muy gant ak masque yooyu yëpp gisuñu nga yor ko, lu tax loolu?
Waaw, masque yi boo gisee yoruñu ko comme ça pharmacie ñoom gars yi li ñuy jaay benn saa yi lii dafa am heure boo koy sol ak heure boo ko war a dindi, te ñu bëri xamuñ loolu. Beneen saa yi boo ko solee ba si kanam da nga ko war a dindi, suba après nga amaat beneen sol. Waaw, mais léegi ñu bëri xamuñ ci loolu ndax ñàkk bi nii mooy loolu. Non, am nañ ko sax, mais lii chaque jour, waaw, amuñ moyen boobu, chaque jour di jënd dafa métti, te yow li ngay jaay dee saa boo ndekkee doo reer, loolu dafa métti quoi. Moo waral benn instant yi mënuñu jënd gant wala ay masque. Waaw, léegi liggéey bi daal métti na trop. Waaw, te wax dëgg Yàlla amuñ ku ñuy jàppale, bu ñu amoon sax ku ñuy financé sax ñu mën a toog suñ kër mën a dal. Waaw, tëju bañ a génnati quoi. Waaw, mooy yoon mais.
Si laajee naa ci sawar a tontu trop, parce que tey àdduna bi moo toll foo xamante ni tey coronavirus mën na ni ci domaine yëpp la laal, mais tamit xam nga mënuñu bañ a toog te yënguwul, looloo tax des fois ñuy jéem a déplacé wu pour rek di liggéey, yaa ma gën a xam, mais tamit dañuy ñaan Yàlla indi ci lu saafara lu mu gën a gaawee.
Mais est-ce que tamit laalu leen ci seen côté liggéey, ndax métti na, est-ce que ni mu daan demee tey noonu lay demee wala?
Non, si laal nañu, parce que tey coronavirus bi ku ñu laal loolu rek si àdduna bi loolu gis ñu ko, parce que domaine yëpp la laal, parce que tey xaalis bi daan ça tue l'économie quoi, ni xaalis daan circuler ak nangam nangam day feeñ si client yu bari, ba instant bi gars yi liñ daan liggéey tey di ñëw di jënd ak yooyu noonu, xaalis boobu amatuñ ko. Moo tax dañuy bëgg rek état bi def ci ay jàpp bu baax a baax. Pour.
Gis nañ ne dañuy tere déplacement yi, yéen ñiy jugee Géewul ñëw Louga ak yooyu yëpp, parce que dañu ne ku nekk toog fi nga nekk. Nan ngeen di def? Dina métti ci yéen, dina yomb ci yéen wala?
Waaw, loolu la, c'est que nag de toute façon paas yeeg yooyu yëpp dafa yokk gën a cher, mais tamit situation oblige day am, on ne peut pas toog, on ne peut pas rester sans travailler, raison pour laquelle ñuy déplacé wu di ñëw di liggéey, après on rentre très vite pour mooy loolu.
Mais est-ce que aussi yéen tamit yéen a ngi jëfe comme que yéen li ngeen di jaay nit yi dañ koy lekk aussi ci set lañ wax, est-ce que yéen a ngi mesure de précaution yi ñu joxe, est-ce que yéen a ngi ciy def?
Waaw, ñoo ngi koy jël, parce que tey yàpp doonul loo xamante ni da ngay indi rek di nga ko yóbbu ci vétérinaire bi, dina ko xool, dina ko visite, dina xool. Te des fois tamit précaution yi nga wax ni ñoo ngi koy jël, des fois nii buñ jaayee dana yor suñu alcogel, en plus tamit suñu masque foo ñu fekk ñoo ngi moom ci marché bi. Ok, de rien.
Tur bi naka la?
Aminta Lo.
Waaw Aminta, tey dañu ñëw ci marché bi xool yéen ñi nga xamante ni si aussi yéenay jaay lépp loo xamante ni si nit yi dañ koy lekk ak période bi ñu toll, période coronavirus bi, yéen ñi nekk ci marché bi nan ngeen koy dundee?
Xanaa di fagaru rek, def suñu eau de javel, def yii yëpp di raxasu, def yii yëpp di raxasu, di fagaru rek nag, tey ñaan ci Yàllaat mi ko fi indi, Yàlla na ko dàq ci àll ba. Waaye nag it ñoo ngi fagaru fu ñu toll.
Waaw, yàq na ko nag, ndax gisatuñu kenn, nit ñu bari dañoo ragal, njaay mi demeetul noonu. Aussi teg ci dañuy teel a wàcc, ni ñuy xëy see noonu la ñuy teel a wàcc, waaye duñ gis kenn. Waaw, jaaxle rek, ndax ñoo ngi bàyyi xale yi ci kër ga, mais nuñ mën a def daw si fii, mais jaaxle nañ lool di wut. Xanaa ñu ci mën a taxaw rek ñu taxaw ci, ñuy wut wàllu rek fuñ mën a ne di wut wàllu rek. Tey ñaan ci Yàlla nag, Yàlla teggi ko, ndax ñëpp jaaxle nañ, ñi fi nekk ak ñi nekk ci àll bi ñëpp jaaxle nañ, ak xale yi ñu bàyyi ci kër gaat. Sant Yàlla rek, jërëjëf.